Le 17 novembre bi ñu dëgmal. Kon loolu nekk na leen loo xamante tamit nit ñi war nañ ko mën a jàngat, bàyyi ko xel te xam ni Sonko mu ngi jàngalee te politique beneen yoon, xam ne am na ay ndaw ñu nekk ci ñoom te war nañ leen a may benn opportunité boo xamante ni dinañu mën a dem ci assemblée bi, te suñ fa demee dinañ xam leen fa yóbbu mooy lan. Te loolu nag nekk na loo xam ni lu ama am solo la. Beneen yoon ñu bàyyi ko xel tey, ku ci mel ni Macky Sall mi nga xam ne tey jii tàggoon ak nga xam ne moom mooy Macron, coow li nag bari na ci, waaye ma gëm ne loolu yi fi boppam la. Ay kii Macky Sall moom, li ma waxoon rek laay waxaat, li Sénégal yi di xaar si moom du leen lu dul na ñëw wax ñu ñi rey suñu ndaw ñi ñan lañu, ñi leen doon torturer ñan lañu, ñi leen doon tëj ci kaso yi ñan lañu, ñi taxoon ñu génn Sénégal ñan lañu, ñi tax ñu ñàkk seen liggéey ñan lañu, ñi fi sàccoon suñu milliards ñan lañu. Maanaam daal liñ soxla ci Macky Sall daal mooy ni ñëw leeral ni mu yore woon Sénégal ak li ñu fiy dégg ak góote gi nga xam ne actuel régime bi fi nekk ni ñu ngi koy dund, mooy ñu ngi souffrir lu méttee méttee métti ci lu jëm ci li nga xam ne mooy nekk wàllum économie. Ba waral gis ngeen ne FMI bi ñu génnee sax dañoo ñëw daal di dëggal wax jooju nga xam ne bi sorti boobee nga xam ne premier ministre defoon na ko ànd ak ñenn ci membre gouvernement bi. Mu mel ni que kon waa FMI gën nañu dëggal ne gouvernement du Sénégal la ñu àndal te dinañ leen soutenir. Te loolu man laa waxoon te loolu laa gëm. Nit ki soo ko wóoloo da nga koy dénk sa alal. Ki nga wóolu moom ngay tuddee sa doom, ki nga wóolu moom ngay may jabar, ki nga wóolu moom ngay dénk sa alal. Banque bi nga gën a wóolu, banque boobu fa ngay dem denc fa sa alal. Kon nag tey bu fekkente ne tey ji waa FMI, waa Banque mondiale wala BAD et cetera, wala yeneen i banques yi ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey ak état du Sénégal, da nga gis ne lii ñoom Bassirou Diomaye Faye indi, maanaam leeral li nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi woon ak yoreen wu bon bi ak manipulation yi ci amoon. Ñu bëri foogoon nañu loolu day yàq signature Sénégal. Déedéet, fekk da koy gën a dëgëral, ndax li tax mooy dañuy xam ne ñii dañoo ñëw pour jubal ak jubbanti. Te nag ki ñëw pour jubal ak jubbanti, kooku ku wóor la pour nga dénk ko sa alal, waaye kon tamit ku wóor la pour nga mën a liggéey ak moom, ndax da lay leer na ay ngaañ-ngaañ du ci am te doo am leen loo ci tiit wala nga ciy ragal. Mu mel ni ki kon suñ jógee ci loolu, dañuy continuer seeta ji ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou. Gis nañ ne Sa Ndiogou, ginnaaw bi Cheikh Bara génnee attaqué ne kooku di Abdou Karim Gueye Xrum Xax dafa war a dem jàngi ji li nga xamante ni moom mooy alxuraan fële ca Kokki, ndax li ko waral moom nee na day xeexal diine te jàngul dara ci diine te nag xamul dara ci diine. Kon itam sooy xeexal diine da ngaa war a jàng alxuraan, da ngaa war a am xam-xam, xam la mooy addis, xam histoire lan la. Su ko defee subaa da nga mën a xeexal diine. Kon dafa war a dem toogi ji Kokki, comme dafa bëggoon a nekk ci ensemble bi 5 at, 5 at yooyu su ko demee toogi Kokki jàng alxuraan, dina am xam-xam. Bu génnee suy woowee teel suy waxal li nga xam ne mooy diine, subaa askan bi dañ ko mën a dégg. Cheikh Bara Ndiaye ba ma waxee loolu, mu mel ni ki Sa Ndiogou tamit lu mel noonu la indi, décortiqué na ki nga xamante ni mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, daal di koy jàngat, càmbar ko. Waaye mu mel ni ki càmbar googee nag dafa naqari ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ba tax mu génn attaqué ki nga xamante ni moom mooy Sa Ndiogou, wax ne moom buzz la bëgg ak ay vues. Mu mel ni ki nag loolee gis nañ ne Sa Ndiogou génn na ci, def na ci sortie, ki nga xam ne moom mooy son yi bu génn na ci def ci sortie. Waaye ñun en tant que sénégalais boo xam ne ay observateur lañu, nga xam ne bi ñu dalee topp ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou, mooy ca ba mu defee kasetam boobee nga xam ne ci moo nekkoon kasetu Modou Fen, ñun boobee lañ commencé topp Sa Ndiogou ba suñ jon yàlla tey, mosuñu ko rate benn yoon. Bi mu nekkee rajo ba mu ñëwee télé ba fi mu agsi ni tey am yu fi boppam. Liñ mën a wax nag mooy xamuñu ko moom jëmm ji en personne, mosuñu ko gis direct face à face. Liñ mës a gis si moom rek mooy gis ko ci écran yi télé yi ak nga xam ne moom mooy ci photo yi kere la. Lii rek lañ mës a gis nga xam ne moom mooy Sa Ndiogou. Waaye mën nañu koo seedeel ci leen ci ay jikkoom, ku sincère la ci boppam, ndax ba mu àndee ki nga xam ne mooy Sidy Lamine Niass ba tey tàggoowuñu. Waaye ku dëggu la, ndax dëggoom moo tax mu mën a dund ak ki nga xam ne moom mooy Sidy Lamine Niass. Waaye itamit jubam moo taxoon mu mën a dund ak Sidy Lamine Niass. Waaye tamit niteem moo taxoon mu mën a dund ak ki nga xam ne mooy Sidy Lamine Niass. Moo tax sax kookee di Cheikh Niass, jamono bi mu fi génnee sax doon fi def erreur yooyu mu fi doon def, ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou bi mu ñëwee taxaw solution attaqué ko directement, daal di koy conseillé. Dama ne woon man su ma doon Cheikh Niass dinaa jël sama conseil spécial ki nga xam ne moom mooy Sa Ndiogou, parce que nit ku nite la koo xamante ne day utiliser melam, day utiliser li nga xam ne mooy xelam, maanaam day utiliser li nga xam ne mooy maayinam, da ciy xalaat. Te xel mi tamit dafa dëgg yàlla laaw la cat karma sàll car masàlla laaw la cat. Sa Ndiogou xel mu rafet lam, te bu maanaam buy xalaat ci dara, bu xalaatee ba pare rek après da nga daan gongo quoi. Te moom comédien la, ñëpp jàpp nañu comédien la. Pour moom, pour nit ñu bëri ci nit ñi, Sa Ndiogou comédien la, lu muy wax comédien la. Déedéet, xel mu rafet la am te xel mu jub la am te xel mu sell la. Moo tax sax buy dafay analyse am, da nga gis ne ay analyse yu pertinent lay génne, waaye analyse lay doon yoon yoo xamante ni da lay leer na bi su ko waxee kii tëddee na ci li nga xam ne mooy ndey ji seex, waaye itamit sóoraale na ci éthique ak li nga xam ne mooy déontologie. Te nag moom ay analyse am du ci bëgg a agressé kenn te du ci tooñ kenn. Te loolu ku nag moom mooy jub, mooy jubal, mooy maandu. Te nag lépp loo mën di gis si àdduna nag, maandu da ci am solo. Kon Sa Ndiogou loolu bokk na ci loo xam ne ñun mën nañ ko seedeel, ndax ba mu nekkee Walfadjri ba tey mosu faa jóge. Waaye sax contraire moo am, dafa nekk Walfadjri ba sos si yi fi boppam. Gis ngeen ko rek ba ko Cheikh Niass di inauguré ak studio boobu nga xam ne tuddee na ko ki nga xam ne mooy Sidy Lamine Niass. Kon mu mel ni que kii ku am gor dëgg la.
Kii nit ku jub la, waaye nit ku bëgg Sénégal la, waaye exemplaire la tamit ci beneen côté. Mooy moom ndaw la loo xam ne mosut a génn Sénégal dem liggéey ji fenn, waaye tey fexe na tey jii ba créer benn entreprise am boo xamante ni mu ngi ci employé ay sénégalais, di leen fay salaire chaque mois, ba pare di liggéey li nga xam mooy sénégalais yi, muy Solution TV googu nga xam ne moom la nekk, ak Solution bi nga xamante ni moom mooy bi jaay garab yi, ak li nga xam ne moom mooy Walfadjri googu mu nekk. Nga xam ni maa dégg ci Cheikh Niass keroog ba mu ñëwee ci li nga xamante ni mooy inauguration Solution studio si Sidy Lamine Niass bi, mu wax ne moom Sa Ndiogou si boppam takk soo googu noonu yoonu Walfadjri nekku ci. Sa Ndiogou moo amee lépp, ña fa nekk moo leen di fay weer, moo leen di def lépp. Loolu Cheikh Niass laa dégg ci kàddu mu wax ko. Kon kooku exemplaire la, wuute naag Abdou Karim Gueye mi nga xam ni kenn xamul xëyam, kenn xamul wàccam, ginnaaw rappeur bi mu nekkoon, te rappeur gi mujj na xuloog ñi nga xam ne ñoom la sa nekkoon doolal, mujj xuloog ñëpp comme ni ko soñé bu waxee. Mu doon koo xamante ne tey jii li sëñ Abdou Lahad waxoon, nit ki say waxi daaw bu méngoowut ak li nga xam ne mooy say waxi ren, nañ la fa. Maanaam kuy wut ku jub da ngay xool koo xamante ne waxi daawam ak waxi renam méngoo nañ. Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ku nekk xam ne Imam Ndaw la doon topp, waaye xam nga ne Imam Ndaw ku jub la, ku dëgg la woon, waaye ku cohérent ci boppam la, te xeexam dafa positif woon ci li mu doon xeex. Waaye Abdou Karim Gueye xeexam amul lu mu positif, parce que kenn xamul lan la Abdou Gueye nekk Xrum Xax, kenn xamul actuellement jamono bi ñu toll nii lan la nekk di xeex. Benn sénégalais mënu laa wax Abdou Karim lan lay xeex. Kon kooku cohérent wul ci boppam. Ma gëm na ne kuy roy lu mel ni nag ki nga xam ne moom mooy Imam Ndaw radiyallahu taala anhu, yàlla na ko Yàlla yokk leer ca barsax te tabal ko àjjana firdawsi. Ku koy roy da ngaa war a nekk ku cohérent sa bopp, koo xamante ni ku positif nga sa bopp, ba nga xam ni dinañu xam yow sa xeex bi li ngay xeex lan la, waaye tamit sa xeex bi am na fu mu jëm. Waaye Abdou Karim Gueye kenn xamul xeexam fu mu la jëm, parce que li muy xeex lañu xamul. Abdou day xëy di attaqué ay nit ñoo xam ni seexut ak ñoom dara, waaye gis nañ ne day attaqué Sonko, di attaqué ne nit ñi dañoo war a sax critiquer Sonko. Dégg naa ko ba taay mu koy wax waa Solution TV. Mu mel ni kon Abdou Karim bu nee day xas Sa Ndiogou wala daf ko bëgg humilier, yaakaar naa loolu mooy ñàkk xam àdduna la ak ñàkk xel ak gàtt xel, te loolu day wane waat beneen yoon li nga xam ne mooy jikkoom. Waaye nag ndokk Yàlla, sant Yàlla ba nga xamante ni am na jikko yoo xamante ni askan bi bëggatuñ ko ci Sénégal. Waaye tamit moom laataa nit ñi di ko démasquer sax, moom Abdou Karim Gueye moo njëkk a démasquer li nga xam ne moom mooy boppam ci ni nga xam ne mooy melokaanam di jikko joojee nga xam ne moom la ak bàmmeel ba ci biir suuf. Kon mu mel ni ki moom jikkoom ji nga xam ne moom la amee woon te mu ko doon nëbbu sénégalais yi, jikko jooju dafa yàgg ci kër gi, jikko ji daal di ñëw fekk si ko li nga xam ne mooy biir kër gi. Moo waral tey jii sénégalais yi dem ba xàmmeetuñu Abdou Karim Gueye, ndax gis nañ ni cohérent wul ab boppam, dëgguwul, waaye itamit ay waxi tayam ak waxi subaam dara méngoowu ci, maanaam daal cohérent wul ab boppam daal ci gàttal. Kon nag mu mel ni ki kon moom loolu lu doy waar la loo xam ni jàngat nañ ko ci nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Mu mel ni kon lii lañ indi woon ci diggante Sa Ndiogou ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Buñ fa jógee.